Asalaamaaleykum mbokk yi, ginnaaw bi leen nuyoo di leen ñaanal jàmm, si leen ñaanal Serigne Mountakha Mbacké mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Cosmétique bu Cheikh Issa Diène nekk fi ci Jannatu Mahwa. Daw leen gaaw, foofu la léppay xewe, ay xeeti diwukaay yu baax ak i parfum ki cuuraay. Daw leen gaaw, foofu lay nekk ci Jannatu Mahwa, place bi ngi jànnoo ko maal bi. Pape Gueye daal ak sopp Cheikh Issa.
Hey. Yo. Yo, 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 yo. Xëccoo leen couronne bi, man CFA rek laay gis. Tàllal loxo mer moo fi jeex, léegi dam ko jox boro. Karaw bu ñuul laa, bopp bi maa ko tent. Kon ñàkkuma dara te tollagu ma sama dëggu nënd. Di def son yu nice, xaale ak mag di noos. Fis maa ngi koy tooj, yow ngay siisu mais doo pression ni taatu kiriku. Doo pression boy ni taatu kiriku. Man dama fële ñëpp yuuxu looy la. Looy la. Fis dama percé ñëpp yuuxu looy la. Looy la. Xaaci te doo dóor doo matte yaay Scooby-Doo ma nelaw ci gem bi daa bëri ay karaba yi ma doon ogi daa ko fekki comme ay kafaro ko si genn reptile foog ci taflal na ja daan ma fi snap te ay screenshot suñuy discussion ne ñi sànni xeer suma ger soo daa fekk show am tat romb rewande.
Mamour, Mamour.
Mbacke. Mère. Mère, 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 lu may doyati? Wuyu di ko.
Gis nga Mamour day na waar.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Waaye yow foo nekkoon?
Mama, man maa ngi saal.
Yow boobu tey sax nga nekk ci salle bi, sa papa di la woo rek mënoo fexe ba wuyu ko. Fii laa ko fekk ci suba ba tey muy xultu.
Nii dina dëkkee ak man, damay tànqam lu de su ma koy wootee fekk ñëw ma ci néegam bi fëgg ko.
Yow maamu dangaa war a jàpp ne yow kër gi yaa fiy taaw. War a jàpp ne kër gi yaa fiy taaw.
Ah, salaaw.
Yow sa papa jëm na mag. Instant yi fi mu toll nii léegi mu laa traité mënatul dara. Yow nga war koo jàppale xëy dem liggéeyi. Bi ma xëyee wàcc la fii man avant may dem yee naa la nga tëdd ci néeg bi ba booba ba léegi. Lu mu la wax doo ko dégg. Lu tax loolu boobu ba léegi mu di la woo nga di ko tànqamtal?
Boobu ñàkk jom.
Léegi lu waral loolu yow?
Jigéen nga waroon
Ak yow loo bëgg fi mu toll nii moom laay laaj.
Jigéen nga waroon doon ma muur la nga sëyi rek.
Dégg nga wax yi may wax man maman du leen maa ngi dégg waxam ni mais xam nga.
Ah, dégg nga ma kon.
Boobu dama doon dégg affaire yooyu.
Wala
Paa bi li ma xam moo bari.
Loolu du sa cër, loolu du sa cër. Yow dangaa war a xool ne kër gi man bi ma fi nekkee ba tey damaa sëy bay bëgg a dee. Awma lu dul yow ak bala. Léegi tey foog na bala yóbbu ko daara, léegi yow nga nekk ci kër gi. Xam ne kër gi yaa fi di taaw. Te man fi mu toll nii awma ku dul yow. Léegi nag nga nekk ci kër sëy bay bëgg a dee. Léegi yow ëllëg boo bonee foo koy nuru?
Du man de. Yow baaxoo guddi baaxoo guddi woo sa nday di de. Kër gi de sëy na fi sëy bu rafet. Bala de xam naa ne jël na jikkoom mais du yow de. Demal rek.
Ah, man de waaw, sama doom ji ñëw na de te xam naa ni baa duma sonal si problème papa. Ah, Yàlla baax na, xëy na Yàlla dina si jàppale bu baax.
Kooku sama maman lay doon.
Ah, sama doom ji góor ji.
Waay, namm naa la. Yaa ngi si jàmm?
Ay waay, sama doom.
Namm naa lu bare bare bare.
Ci loole.
Yaa ngi nii.
Ma toogal. Ay waay.
Sama xol sedd na.
Ah, alhamdulilah.
Mbaa yaa ngi si jàmm?
Ay waay.
Naka yi tey?
Maa ngi ci jàmm bu baax.
Ah, ñu ngi sant bu wér kay.
Ay waay, naka foofu?
Ah, foofu de maa ngi metti rek mère. Foofu de mère maa ngi metti rek, dëkk ba moom xam nga fa di coono yi liggéey bi.
Ah, man de xam naa ne Chaque jour sama xel bi di nekk si yow.
dang rek.
Sama xel bi nekk si yow.
Moom kay loolu lay wax rek, liggéey ndax añu doom foo dem fekk ko fa rek. Loolu kay moom a dikkal rek.
Dama liggéeyal sa papa.
Billaahi Dëgg la de.
Sa papa dama koo liggéeyal.
Waaw, sama xol de sedd na lool seet ni ma taxawoo moom.
Mais nag yaa ngi ci jàmm bu baax.
Maa ngi sant bu baax a baax a baax.
Sànq yaa ngi ma fekkoon si ay problème. Mooy xaalis yi mu daan yóbbante noonu.
Non, noonu la.
Ci benn waay si liggéey ñu triande ma.
Ah non, mais loolu lu mën a nekkee.
Billaay, boobu ba léegi de.
Ak fi jamono toll nii.
Mënuma ko wax, mënuma mu demee. Vraiment ma gis ni tamit ku ma bëgg la. Chaque jour yaa ngi daw ci sama ay ndigal, gis nga ma trop. Mais nag xam ne xëy na loolu la Yàlla dogal.
Mais xaalis moom boo doon wax.
Bopp bi maa ko tent kon ñàkkuma dara te tollaguma sama dëggu nënd di def son yu nice xaale ak mag di noos fis maa ngi koy tooj yow ngay siisu mais doo pression ni taatu kiriku.
Doo pression boy ni taatu kiriku. Man dama fële ñëpp yuuxu looy la loo looy la.
Lépp loo gis rek bis lay xaar. Kon li ma doon sonn lépp si àll bi, nekk si njàng mi, topp topp kay yëpp, tey lay doog a ñëw. Ñëw na si heure bi ma ko soxlaa, ndax gis naa instant bii nii dem naa ba am samay lijaasa, jàng naa ba noppi, xam naa wàllu yoon, xam naa wàllu droit. Incha Allah naa def ay yitte ba ñoom ñi ko yor fu ñu mën a nekk si àdduna, man dinaa leen jël ñoom ñëpp, incha Allah. Na sa xel dal.
Ah, alhamdulilah.
Parce que fi mu ne nii
waaye da jaaxaloon na ma lool.
Yàlla dogal na ne fi mu ne nii moom amatuma toogaay. Kon comme demee na noonu, dama bëggoon sax ñu tox, mais comme demee na noonu léegi naa bàyyi ba affaire bi lijjanti ko wala boog ay quelques jours. Waaw, mujj naa defal kër fii.
Ah, ay waay, li moom benn dinaa neex rek sama.
Xaaral ma woo seen kii sax, xam naa ni fa ñuy am na ma. Waaw. Naka mu? Wallaahi namm naa la. Ah, temps yi génn dama def ay garam place. Temps yi dematuma fenn, nekk si garam place bi waaye di toog. Xam nga ñuy wax ngay wax la ñàkk a fay. Man temps yi kilifa laa. Waaw, saa toll ni maa ngi sama biir sax toog sax yi ma nooy ñëpp jàpp saa bopp. Sàllaaw rek noonu laa def. Waaw, parce que naa ñëw sa kër sax, man du ma ñëw garam place, naa ñëw sa kër. Waaw, baax na, waaw, baax na, jërëjëf. Waaw, baax na, ok, jërëjëf, maa ngi très bien, macha Allah. Waaw, baax na, waaw, baax na, waaw, ok, jërëjëf. Kii ah dafay garam place yoo xam nga man temps yi kilifa laa, toog ma toog, xam nga seex sama télé. Ndeysaan.
Boy ni taatu kiriku. Man dama fële ñëpp yuuxu looy la loo looy la. Fils dama percé ñëpp yuuxu looy la loo looy la. Xàcc te doo dóor doo matte yaay Scooby Doo. Ma nelaw ci gem bi daa bëri ay karaba yi ma doon ogi daa ko fekki comme ay kafar ku posi genn reptile.
Ça va, jaay ma. Jaay benn pain. Dama jaay.
Gis tàllal loxo mer moo fi jeex, léegi dam koy jox borom karaw bu ñuul laa boobi maa ko tent. Kon ñàkkuma dara te tollaguma sama dëggu nënd di def son yu nice, xaal ak mag di noos. Fis maa ngi koy tooj, yow ngay siisu mais doo pression ni taatu kiriku, doo pression boy ni taatu kiriku. Man dama fële ñëpp yuuxu looy la loo looy la. Fis dama percé ñëpp yuuxu looy la loo looy la. Xàcc te doo dóor doo matte yaay Scooby Doo. Ma nelaw ci gem bi daa bëri ay karaba yi ma doon ogi daa ko fekki comme ay kafar ku posi genn reptile foog ci taflal na ja daan ma fi snap te ay screenshot suñu discussion nel ñi sànni xeer suma ger soo daa fekk show am taat romb te wanda peru daal yu 300 000 lay sol kay seen pussy gel seen po bank posi du ma sa fay tam si doon fo.
Waaw, yàgg naa ko dégg.
Mais numéro laa bëggoon.
Sama numéro yomb na de, dajale ma rek jox ma sa numéro ak fi réew mi toll nii.
Non, xam nga dama yàgg damay xëy, mais bëggoon naa ñu yaatal suñu waxtaan, mais mënu nekk parce que dama yàkkamti naaj na waaw.
Waaw, baax na.
Waaw, nga jox ma ko après maa ngi ko ñu gën a waxtaan. Naa ko après maa ngi la ko Ok, nice.
Waaw, baax na, ok. Jàmm.
Hey. Yo. Yo, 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 yo. Xëccoo leen couronne bi, man CFA rek laay gis. Tàllal loxo mer moo fi jeex, léegi dam koy jox borom karaw bu ñuul laa boobi maa ko tent. Kon ñàkkuma dara.
Asalaamaaleykum mbokk yi, ginnaaw bañ leen nuyoo di jiital si nuyoo bi Serigne Mountakha Mbacké ibn Cheikh Madou Bassirou mu yàgg fi loolu te wér. Si leen ñaanale Serigne Abdou Latif Diène mu yàgg fi loolu te wér. Cosmétique bu Cheikh Issa Diène nekk fi ci Touba Jannatu Maxwa, ku fa ne ñu ne Serigne Pape Gueye. Ah, daw leen gaaw, ay xeeti cuuraay yu neex ak i diwukaay ki parfum yu neex yu amul fenn yu mucc ayib ña nga fa. Ah, ku ko bëgg a woo ko danga ko woo ci numéro bi 684 80 46. Daw leen gaaw, foofu lay xewee si Jannatu Maxwa, cosmétique bu Cheikh Issa Diène. Ah, foofu la, ku ko ba woo danga ko woo si numéro yooyu noonu. Daw leen gaaw, jërë ngeen.
Ndeye Fatou, Ndeye Fatou. Oh.
Waaye kay naa ma naan nii rek. Ah, yéen bu lay woo ngeen nekk ci kër gi loolu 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 kenn ko sa bàyyi nii toog suuf rek toog di la woo toog Waaye foo demoon?
Fekkuma la woon.
Baalu dox.
Man de baax ba dama laa dem.
Te yaa ngi fi ñëw di waxaat si patienté wu tudd rek bëgg a nekk fi di yow patienté fi tudd war a ñëw fii nekk fi di taxawal fu ne mu dugg. Ah, bu leen ma fontoo laa wax. Leen toog ci kër gi.
Ah, man papa miinuma fi, du ma génne ndax ma miin dëkk bi nag, damay toog ci kër gi rek.
Boo fi réeree kenn takk rajo di la wër. Boo fi réeree kenn takk rajo di la wër. Lu leer naññ laa lay wax nag. Te nga ne woon ma Xaadim.
Du ma génn.
Dama wale ma Xaadim. Moom ñëw fi moom heure bi muy doog a yeewu ñàkk jom ba wéeree. Man daal kon yi Xaadim wuruma koo doon moom dafa nekk tur yi ma xam ne saay saay. Waaye ñi
Déedéet, xaalis kay bi sam papa.
Xaadim ñëw na. Waaw.
An say valise?
Waaw. Naa def.
Fu mu nekk?
Alhamdulilah. Toogal, toogal, toogal. Toogal, toogal, toogal rek, toogal, toogal. Toogal rek.
Ok, say bagage ma jaaxal ak li nga ñëwee.
Yaa ngi si jàmm.
An sa yére yi?
Yow mën na ko bàyyi ko. Ma ko bàyyi yow mii.
Waaw papa, boutique ba dong laa dem, man dootuma génn dëkk, damay toog léegi ci kër gi.
Xale yi góor dañoo gaaw de.
Man léegi dematuma fenn.
Waaw, léegi nag Xaadim, yow jàmbaar nga. Li la war lépp def nga ko. Yow xam nga ma kër may noonu noonu, gis nga fi ma toog nii. Dégg nga? Mais sa rakk ji Léegi lay jàng.
Dégg naa àllaaxira rek. 100 at.
Yaakaar naa su la war a loo war a def sa bopp. Loo def. Waaw, xaw ma sa door la, xaw ma nu ko ci làqar bi. Léegi après doo ko war a def nag. Te yow nga jàppale ko ci mu def ko.
Kon sa door quoi?
Sa door, sa door, sa door, luy sa door yow?
Sa door papa nga naan sa door.
Luy loolu?
Papa yow jàngoo, mënoo xam loolu nag.
Père, xam nga sa door bàyyi garaaw. Léegi moom loo ci bëggoon pour.
Xaaral sama fay li ndax ngeen mën a dégg li may wax. Ndax nga ngeen mën a dégg li may wax. Waaw. Door xaw ma sa dooram day waxee. Ah, ma yow Ndeye Fatou.
Sa door papa.
Seconde.
Xamoo loolu nag. Ah.
Kon nga jàppale ko ci ndax dafa jógee Dakar, ndax moom foofu la doon jàngee. Léegi nag man maa ko woon téléphone démb sax ci tàntaan ñu ne ko ma ko léegi na ñëw. Après bu ko defee Xaadim dina ko taxawu defal ko affaire yooyu noonu ba mën a jàll foofu. Te nga moytu xale yu góor yi.
Waaw, baax na. Yow dangaa fiir rek papa.
Daa fiir mais kii du loolu xamoo ko.
Leer na ma am na kenn. Kii. Leer na ma. Leer na ma naaj.
Sa doom.
Waaw. Waaw. Da nga góorgóorlu te bàyyi caaxaan yi. Affaire yooyu noonu bëgguma ko de. Yow nag Xaadim, ba tey jii tam am na xam ne bëgg naa ñu waxtaan. Ndax Yàlla def na ba nga tabaxee kër gi yóbbu wax boobu lan ngay liggéey. Boo raay doq. Mu wax ngeen raay ndong wax ma lu xew. Sa yaay nag ba mu ne ba léegi ñëw ko.
Daa am benn quincaillerie bu nekk fii, moom daa tasante moom di ambulant noonu, mu jël ma foofu mu ñëw.
Comme loolu la baax na.
Moom la kay lu dara.
Kon lu muy nekk na ca gëm boppam rek. Quincaillerie fu mu nekkee foofu, fu mu nekkee foofu.
Fii ci wetu monument bi ci am looy tiit père, loolu xaalis la.
Waaw, baax na. Sa yaay nag ba mu ne ba léegi jéem ci jug benn moyen na ndax man mii di waxee nii xam naa ne fan yii bu xew naa ko aat keneen takk ñaar.
Ay de père, déet waay.
Ah, sa yaay ba mu ne ba léegi ñëwul.
Non, non, sama yaay doo woor de.
Ah.
Déedéet.
Ba mu ne ba léegi ñëwul. Dafa war a ñëw, dafa war a ñëw.
Non, sama yaay kenn du ko takkal wujju.
Kon nga jëm Ah, sa yaay kay dafa demoon ci mbokk mi far couvre-feu ba tëjoon ba léegi ni mu def.
Moom fa la nekk. Na sagal naa ko jëli, mais ay wujju yi bu ko sax xalaat. Mais bi ñoo dama koy wax de.
Yow añ bi bare na yow.
Ah.
Añ bi bare na.
Añ bi waa pare na kay.
Dama ngeen di ko. Wala nga nekk ña. Togg moom dara nga ci mën. Bind rek, bind rek. Dinañ ko jàng te ngeen dem, bismillah.
Lu ma la wax bàyyi xel affaire wujju bu ko xalaat de.
Ah, baax na la, yow it tamit naa jóg si yow, damay yeeslu tuuti rek ba pare naa ñëw si yow. Gone yoo xam ne si la dëgër bopp coché. Sa yaay naa ko takkal wujju nii ci nee. Naa ko takkal wujju tay tay ko waaye yow.
Fenn ba pare.
Waaye takkal ba yaa takkal wujju.